Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey ñaari tomb la, benn bi bu gàtt lay doon, moom la ñuy ubbee, muy ku ñuy wax Moussa Seck. Defe naa su ma juumul it Cees la dëkk, su ma juumul it quartier bu ñuy wax Kër Maam Alaaji rahmatullah alayhi. Kon kooku sama mbokkum Cees la, waaye nag xamuma ko, mësuma koo gis ci jëmmam, ci ay théâtre laa ko xam. Ñu wax ne jàpp nañ ko ci 8 million yoo xam ne yi da cee def ak nduxum ci jamono yi Covid 19, mooy coronavirus, mbas mi fi ñëwoon. 8 million. Ndax moom artiste la, day def théâtre. Ci jooju jamono, caay-caay gu rëy gi nga xam ni moom lañ fi defoon ci corona bi, ay tëggkat ak fecckat ak taasukat ak mbandkat ak lu nekk, jël nañu ay alal di leen ko séddale. Ku dem ci Facebook fekk fa texte bi ma ci bindoon ca jooja jamono. Bërki démb lañ ma koy rappeler, malheureusement jotuma ko archivé, waaye mi ngi ci internet, cherché ko, wër ko, jafewul ko dugg ci Facebook fekk ko ci sama page. Ñu jàpp ko kon ci 8 million. Man de duma xeeb 8 million, ndax mën na am lu bareel ba lu mu saafara. Forage yu paan yeeg, dispensaire yu soxla garab yeeg, ak leneen ak leneen ak leneen. Bu fa duggoon fa la gën a yella. Di alalu askanu Sénégal woo xam ni wii ca jooja jamono réew mii ñi nekk ci Assemblée nationale ñoom ñoo voteeloon Macky Sall sañ-sañ yu jéggi dayoo. Loolu moo gën a yombal caay-caay gi nga xam ni moo am ci Covid 19 bi. Lépp fi la nu fekk noonu. Bu ñu jàppee Moussa Seck mii ci 8 million, nan la ñuy def ñi nga xam ni ñoom la ñu jëloon junni milliard, junni ci ay milliards laa wax, teg ko ci seeni loxo? Nga xam ni milliard mooy junniy million. Ñu jël ko teg ko ci seeni loxo. Ñoom ñépp xam nañu leen. Ci réew mi lañu juddoo, yaroo fi, màgge fi, ami fi responsabilité. Ñi ci gën a tuuti la ñu ngi ci ay 30 million. Rapport baa ngi fii, 50 million, 100 million. Boo jàppee boroom 8 million, dafa mel na kon daa amul ndey nag. Wax dëgg Yàlla, su fekkee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, wala boog ñu ngi xaar fii ak fan yu gàtt, comme dañuy tàmbalee yéeg ci taat wi la ñuy commencé. D'accord naa ñu jël borom million yu ndaw yi. Kon fii ak 10 fan, 15 fan, fii ak weer, kon ay moroomam ñoom ñu mel na moom danañ leen jëli. Su boobaa ñu soog a xam ni kon mbir mi c'est du sérieux. Jàpp ko lu war la su fekkee dafa defoon nduxum ak i tappale ngir ñu jox ko alal joo xam ni ji yellul lewul. Waaye man dey dama jàpp ne mënuñoo jàpp ay jën yu ndaw te jën yu mag yi nekk fii ŋaang ne ŋàpp ŋàppaaral te war a mën a téye meeb, ñu ñoddi leen indi ci tefes gi jëfandikoo leen. Bi ma ko déggee daal, dama boole Bànneexub jàpp ne dañuy tàmbali ci liggéeyu Covid 19 nag, def ci liggéey boobu laa boole. Boole kook njàqare yi lii lu mu doon 8 million. Wallahi xeebuma ko, waaye nag mu lu mu doon ci 1000 milliards yoo xam ne leeragul. Lu ne xew na ci gants yeeg, eau de javel beeg, xaalis yeeg, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne def nañ ko fi. Loolu bu leerul ci Sénégal gii, gëmuma ne leneen dana fi leerati. Sénégal, bu ñu leeralul Covid 19 bii, leneen lu ñu wax ne danañ ko leeral, buñ ko waxee duma ko gëm. Dégg naa nag ñu wax ni taarix boobu nga xam ne dafa bokk ci taarixu Sénégal, soriwul 200 at. Taarixu Sénégal nag, loolu ñuy wax tradition orale la tudd. Tradition orale mooy deesul bind, dañuy jokkalante ay kàddu. Lu ca bari ay boroom xam-xam ci fànn yi, waaye rawatina ay géwél yoo xam ne cosaanu géwél lañu am. Seen maam, seen baay moo jële ci seen maam, seen maam jële ci seen maamaat, seeni maamaat, ñu koy jokkalante, di ko jokkalante. Mën na am mu yokku, mën na am mu wàññiku, lu ne mën na caa dugg, waaye ala kulli xaalin looloo fi nekk. Luy wax naan bërëb la fa ñuul la fay ñag, loolooy suñu taarix. Tubaab yi booba fekk na ñoom mbind tàmbali na ci ñoom ba ñuy bind di jokkalante. Teewul tradition orale am na ca tubaab ya, waaye mbind ma moo gën a bari. Ñu wax ne jigéenu Ndeer yooyu, loolu boy na nopp képp kuy Sénégal. Ay samba booy ñoo dugg ca réew ma, fekk góor ñi wone ginnaaw. En tout cas ci version boobu ci la bokk. Nee na ñu fekk fa jigéen ñi, bëgg leen a jàpp jaam, bëgg leen a toroxal, bëgg leen a def lu jaaduwul. Ñu dugg ci bërëb, nee na taal seen bopp, ndax loolee moo ëpp dignité ci ñoom. Booba lislaam ji newu fii ak ceddoo fi ne, 200 at ci ginnaaw la, bu leen ko fàtte. Wala bu fi lislaam nekkoon it, xanaa day xor-xoral, ndax booba jamono ay valeur ancestrale yooyu ñuy wax ngor ak jom ak kóllëre ak fulla ak njàmbaar, yooyu ñoo téye woon doomu aadama yi. Bi lislaam dikkee, dafa ne ko cas, dugal ko ci biiram. Valeur yooyu, yaakaar naa ne histoire Ndeer, bu fekkoon ne dañu wax ni ñu waxee ne léeb léeb la, wala boog ñu ne ay tappale la, am nañu àgg ba foofu. Réew mi dafa tàkk di. Bu ñu temee ba ci kanam, da ngeen fi dégg leneen loo xam ne lii, waxuma la loxo buy dem gémmiñ, waaye loxo buy dóor gémmiñ ngeen fi gis. Histoire boo xam ne bii amul kenn ku ci mës a indi contradiction ci diggante 200 at yi. Du archive yi, du archive France yi, du boroom xam-xam yi nga xam ne yii ñoo ko doon jokkalante boobaak léegi. Waaye fexe ci biir mbooy gi ñëw ne ko laweet, ne ko xër ca àll ba, ñépp toog di ko seetaan. Même bu fekkoon ne léeb la, bu fekkoon ne léeb la, dañ koy yéegee fa ñuy yéegee taarixu Soundiata Keita ak Soumaoro, ñu ko daan wax Sumanguru Kanté. Ñun suñu livre de lecture ba ñu jëkk a am à l'école primaire, ca lañ ko jànge woon. Mu am livre boo xam ne bii La légende de Soundiata, légende lañ ko tuddee, waaye am nañu wax ne foofee ca Mali, boo fa demee, nii ko téere bi waxe, daanaka noonu dañ la koy waxee. Ñu fiy fàttaliku ak yeneeni nit yoo xam ne Aline Sitoé ngi fi ak ñeneen. Même ci diine l'islam ji, li ñu fiy wax ne moo fii diine, loolee am na ay légende ay nettali. Waaye nettali yooyu, boo ko déggee cim réew, li fekk àggul ci xaabaabal goo xam ne gii xel nangu ko, lañ cey jublu mooy sóor nit ñi jom, sóor nit ñi ngor, sóor nit ñi njàmbaar, pour ñoom ñu gën a am fulla ci seenu doxalin, jële aw royukaay ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Loolu la légende di taxawee. Même bu fekkoon ne légende ba dafay nekk lu dëgguwul, lu amul cëslaay, dañuy xool côté njëriñ ba xanaa pare nag di corriger. Waaye doo dikk def table rase, falang lépp daanu ci suuf. Ñun ñi bi ñuy xale ñépp nag, ci ku juddoo Sénégal ci année 60 jëm kaw, dañ la daan nettali Kumba am ndey ak Kumba amul ndey. Bu guddi jotee moom lañ ñu daan nettali. Man de maa ngi fàttaliku booba xale laa, dafa meloon na dëgg ci man, dafa meloon na dëgg ci man. Dama nettali jinax ak ndey pitax, dafay mel na dëgg ci man. Loolu xale bi may xale. Kon yooyu jeexital na ci man, jeexital na ci man lu baree bare bare bare. Bërki démb rek damay dem di wuti ay livre ci dëkk ba, dugg ci butigu Haydar Hachem rahmatullah alayhi, benn jaaykatu téere bu nekk fii ci Louga. Ma génn gis fa téere bi ñuy wax Lëg le lièvre, la belle histoire de Lëg le lièvre, cours élémentaire des écoles d'Afrique noire. Mu delloo ma fu sori lool. Ma fas yéene su ma dikkee di ko jàngal dongo yi ci daara bi, daara ji, wonaale leen ci ay jàngale yu am solo yoo xam ne ñun ñi ñépp ba ñuy xale dañ ko daan liir, muy am lu muy jeexital ci ñun. Am réew ku fa fekk taarix boo xam ne bii mi ngi jiitu sa juddu, jiitu sa juddu wayjur, jiitu sa judduy maam, soo ko bëggee dindi da ngay wut dara teg ca place ba, da ngay indil nit ñi ay firnde. Da nga naan nit ñi lii du dëgg, li ko weddi mi ngi nii. Waaye du dëgg, ay fen la, ay tappale la, te yow indi woo dara teg fa. Loolu du yëfu nit ku baax, du yëfu nit, du yëfu jullit. Nit ku yiw, booy weddi dara da ngay indi loo teg ca place ba, booy falang dara da ngay indi loo fa teg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.